Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam, xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Ñoonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté bi. Mais na suul ay tànkam rek ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu. Te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga. Amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Ak ki nga xamante ni moo di Alliance Biram, ni ma koy waxee rek tout le temps, émission moom Vainqueur des arènes, c'est pour juste mbër yi da nga xamante ni daan nañ am possibilité wax si seen combat, ni ñu ko waajee, ni ñu ko préparé, waaye tamit amaat possibilité tamit mën a sant gërëm ñi leen jàppale, parce que yaakaar naa ne daf si am solo lool lool lool. Kon à chaque fois képp ku ñu invité rek nga ñëw si, ah dañ lay sant gërëm la, parce que c'est pas évident nga daan dimanche, lundi, mardi nga bëgg a ñëw bëgg a def émission. Waaye képp koo xamante ni tamit mënoo ñëw rek, yaakaar naa tamit da ngay teel a gantu, su ko defee ñu mën a invité keneen koo xamante ni te yaakaar naa ne bëgg na wala war na war a mun a ñëw teewee ko. Waaye ak lu mën a xew, yaakaar naa ne Baba Diaw mu ngi nii toog sama wet, nekk koo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté tamit ci làmb, tëgg combat yu mag, incha Allahu rabbi, mu war a dox le mu war a nekk le 25 décembre. Waaye galaa nga def, ni ma ko waxee rek, ku yokkul da ngaa wàññi, te depuis ba nga ñëwee si làmb tamit mën nañ ne da ngaa yokk. Nga tëgg galaa bu neex. Ku ne xam ne ne tey Jackson numéro 2 ak ñàkk jaruñu rek grand combat la. Ku ne xam ne ne Boursine général Malika combat la. Doudou Sané nga xamante ni bu jógee waa Diofior yëpp jóg topp ko, séeréer yu bëri topp ko, nga tëgg ko ak Boy Mbour nga xamante ni tey macha Allah combat la. Waaye xam naa ne Alliance Balde, Laurent Ndiago ak combat yoo xamante ni daal vraiment macha Allah, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw Boga, maa lay fay, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Medina bu mu dëkk, Fass, Colobane, xam nga, Medina bi, xam nga, di nuyu ñëpp daal. Di nuyu sama copain mu àndal di ak Biram, xam nga, di nuyu ñoom Lamine, xam nga, ñoom Modou Faye, waaw, nuyu sama gaay yëpp.
Di nuyu tamit staff bi.
Waaw, di nuyu staff bu baax.
Parce que dafa mel ni am nga staff, parce que combat yi ma gis Baba Diaw di taxawal, macha Allah.
Waaw, staff bi soo ko déggee, xam nga, ay Abdoulaye la, ay ñoom Pahada, ñoom Modou Faye, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Di nuyu ñëpp daal. Nga tëgg combat boobu noonu, ñu gisoon keroog mbëri def signature, ñëw def signature bu neex a neex a neex a neex a neex. Tey nga ñëw war a signé ak Buzz Pro. Lan moo la motiver nga bëgg a signé ak ñi nga xamante ne tey moo di Buzz Pro? Te yaakaar naa ne sax c'est pas la première fois nga signé ak ñoom si wàllu pay per view, mais lan moo la gën a motiver?
Waaw, bi su ma jëm bi mooy deuxième fois quoi. Xam nga, donc ñu ay ndaw lan. Tey suñ gisee ku ñuy jàppale, xam nga, di sàmm suñu alal, dañuy am courage, xam nga, pour ànd ak moom.
Pour ànd ak moom liggéey.
Xam nga, loolu dong la quoi.
Loolu dong la. Waaye pay per view tamit mën na ne beneen alternative la si mbër, si promoteur buy tëgg journée. Journée boo xamante ni xam naa ne su journée bi lu mu dee dee, ku ko calculer li nga nar a def yëpp yëpp, xam naa ne ay millions yu bëri nga si def. Di xaar retour d'investissement. Sponsor yi ñëwuñu, nga ñëw si pay per view bi, au moins am na as tuut loo si yaakaar tey. Tamit yaakaar naa ne tamit bokk na ci li gën a motiver promoteur yi ngir ñuy def pay per view.
Waaw, am ci yaakaar moo tax ñu ñëw. Suñ si amoon yaakaar du ñëw. Tamit xam nga buzz, donc dañ koy ñaanal. Tey su nekkoon moom làmbaay ñaaw. Nekkoon moom làmbaay ñaaw. Tey sponsor amuñu ko, amuñu lenn, dañ jël ay millions def ko si. Kon suñ gisee benn jeune boo xam ne donc day ñëw pour dimbali ñu, pour jàppale ñun promoteurs yi. Ok, dañ ko war a sant.
Ñu ko war a sant gërëm.
Dañ ko war a sant gërëm ko.
Parce que tamit dernière signature bi ñu def tamit, maanaam bi nga bi am na ku bokk sa staff ni mu waxee, maanaam dafa mel ni da ngeen niroon a signé ak télé def ko direct, waaye yaakaar naa ne am na koo tuddee làmb ji, peut-être bu ko jëndee war nañ ko mën a def direct Sénégal, pourquoi pas, parce que gis nañ ñu ko def, ay parrains yu ko def.
Waaw, donc kooku suma benn gaayen la. Xam nga, wax dëgg Yàlla, Medina ñoom làmb miinuñu ko bu baax. Wallaahi. Xam nga, peut-être waxee na ko noonu, mais Yàlla xam ne jëlu ko sax.
Ok.
Voilà. Waaw, tey suñ sonoon mooy suñu amee koo xam ne mën na ko jënd, xam nga, ñu may ko Askan bi Sénégal, xam nga.
Sénégal. Da koy def.
Xam nga, bitim réew ñu jaay leen ko.
Bitim réew ñu jaay leen ko.
Loolu donc Waaw, ça dépend.
Ça dépend daal. Papi Diop yaakaar naa ne moo fi toogal tamit Buzz Pro. Gis nañ tamit moom tamit à chaque fois muy représenté ñi nga xamante ni tey moo ñoo di Buzz Pro si ay journée yu toll ni. Dama lay nuyu, ziar la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw Bokar, maa ngi lay nuyu. Di ziar ñëpp. Di Rafetlu bu baax a baax teewaat fii tey ci Buzz Pro, ànd ak équipe Lutte TV bi yëpp. Fas yéene jëm si journée bu mag bi nga xam ne moo nar a am le 25 décembre, incha Allahu rabbi, muy combat bu nar a opposé Jackson ak ñaq jëriñu. Incha Allah mu nekk benn bés bu rëy et aussi un très grand gala, parce que am na yeneen combat yoo xam ne neex na et combat amateur la, ñëpp a ngi koy xaar bu soobee Yàlla.
Ñëpp a ngi koy xaar bu soobee Yàlla. Waaye Buzz Pro, ni ñu koy waxee rek, nekk structure buy yëngatu si wàllu pay per view. Mën nañ ne ñoo ko njëkk a def Sénégal, waaye depuis loolu gis nañ ne promoteur dañuy ñëw di sawar si liggéey ak Buzz Pro. Mu mel ne am na équipe bu nekk derrière Buzz, derrière Papi Diop biy feeñ rek. Am na ñoo xamante ne ce sont de fins informaticiens, de fins techniciens, waaye tamit d'amateur, parce que ñoo xamante ni tey dañuy dund làmb. Yaakaar naa ne peut-être loolu moo leen gën a motiver ñu ñëw andi beneen touche boo xamante ni tey c'est pour rehausser la lutte.
Waaw Bokar, xam nga àdduna dafa yéeme te fàtte xaju fi. Yàggul woon dara, làmb demoon na ba nga xam ne nee nañ ba xam promoteur dina tëgg am du tëgg. Pay per view deful dara lu dul doon benn alternative par rapport ak li nga xam ne moo amoon ci làmb ji te amatul fi mu ne nii. Mooy sponsor yi nga xam ne ñoo ñëwoon di déverser ay millions pour jàppale promoteurs yi. Fi mu ne nii dañoo nekk benn groupe de jeunes, ay professionnels, ay ingénieurs informatique, réseau, montage, lépp loo xam ne nii day jëm si jagal pay per view, jagal làmb.
Ñoŋal ko.
Ñoŋal ko, voilà, merci. Tàmbalee ko ci filmer beeg li muy jaaree ci internet beeg Production beeg yëpp, ba nga xam ne nit ki nga xam ne mi ngi këram dina ko seetaan à travers internet ci plateforme senaffiche.com.
production beeg yooyu noonu yëpp.
Ay jeunes la, ay xale, ñëpp ay Sénégalais lañ, bëgg def seen loxo ngir làmb ji gën a jëm kanam. Fi ne nii mën nañ wax ne loolu ñu gën a tax a jóg, te ñu ngi siy def suñu kéem kàttan ba nga xam ne nii képp koo xam ne jënd na paasam dina am satisfaction bu mag a mag.
Incha Allah. La fois passée tamit gis nañ combat Siteu Papa Sow, am na ay erreur technique yu amoon. Est-ce que yan leeral nga ñu si mën a andil? Parce que gis nañ gars yi ñëw am ñu bëri doon génn di kaas.
Waaw, Siteu Papa Sow mën nañ wax erreur technique comme tamit mën nañ bañ a wax erreur technique, parce que benn combat la woon. Certainement am na ñoo xam ne mën nañ wax ne xëy na seetaanuñu ko par rapport ak niñ ko bëggee woon. Mais ñu ngi leen di dalal seen xel.
Di masawu encore.
Ñu ngi leen di masawu d'abord, wax nga dëgg, parce que ay dommage la yoo xam ne jotoon nañ ko causé, mais ñu ngi leen di dalal seen xel. Incha Allahu rabbi, bëgg nañ leen, mën nañ leen assurer ne que événement yi yëpp ñuy jëw, bu soobee Yàlla, dinañ ci def sunu kéem kàttan ba nga xam ne benn erreur technique wala boog benn problème dootuñ ko déplorer.
Dootuñ ko déplorer. Est-ce que tamit des fois tamit du ñu gis tamit maanaam lu si mel ni ay sabotage, genre piratage tamit? Dafa mel ni yooyu yëpp tamit des fois day ñëw ngir yàq liggéeyu pay per view, waaye tamit day ñëw ngir yàq image yu pay per view. Est-ce que tamit mën nga si wax loolu?
Waaw, xam nga bu ñii di gas rek, Sunu boroom a def sunu àddunaa ni mel.
ñii di suul, ok.
Munoo ci dara, da ngay fexe def sa kéem kàttan ba nga xam ne tey boo jógee jëm ci dara, doo nangu taxaw, doo nangu nit ku taxaw di la ko yàqal.
Ko yàqal.
Munoo ko tere, mais it mën ngaa def sa kéem kàttan ba nga xam ne moom ay pexem du antu. Kon nag ñu ngi def sunu kéem kàttan ba nga xam ne képp koo xam ne piratage moo la tax a jóg wala bokk yàq sunuy événement, tàmbalee ko ci toutes les branches qui constituent li nga xam ne mooy pay per view bi, tàmbalee ko ci commencement ba fin bi. Incha Allah rabbi nañ si def suñu kéem kàttan ba nga xam ne képp ku jóg pour yàq it say mbir du sotti.
Parce que gis nañ ne combat da doon am, nga gis gars yi di pirater, nga gis ku jënd ko di ko live si téléphone am wala di ko live si télé ak yeneen ak yeneen. Waaye dafa mel ni yooyu yëpp tey gis nañ ne daanaka éradiqué ngeen ko laan yooyu yëpp, maanaam nit mënatu ko def wala ku jóg rek boo balaa moo am 5 minutes sax nga gis gars yi coupé télé tamit. Dafa mel ne yooyu tamit am na ay am ngeen ñoo xamante ni tey ñu ngi si liggéey liggéey bu am solo.
Am na ay liggéey yu am solo, am na ay technologie yu ama am solo. Parce que dafa nekk benn mbir moo xam ne gannaaw si internet lay daw ak si réseaux sociaux. Nit ku nekk day jóg ngir def yenn mbir ngir foog ne bu ko defee it dana tax mën na saboter say kii, mën na saboter say plan ak lépp li nga xam ne moom nga organiser. Mettre nañu en place ay dispositifs yu ama am solo avec des équipes yoo xam ne ay professionnels leen, yu mën li ñuy def, yoo xam ne ils ont des certifications par rapport ak àdduna bi yëpp xam leen. Mu nekk ay outils yoo xam ne du Sénégal rek ñoo koy utiliser. Par exemple boo demee si grand championnat yi, les plus grandes coupe du monde bi par exemple, gis ngeen liggéey bu am am solo bi si Buzz Pro def. Alors que nga xam ne képp koo xam ne mën nga dugg tey si site yi, du tee nga seetaan ko. Mais it bu fekkee ne yaay Sénégal rek, c'est juste parce que dafa am yenn moyens yoo xam ne dañ ko mettre en place ba nga xam ne nit ku xam ne dafa jugee feneen ngir ñëw bëgg a yàq wala ngir ñëw bëgg a pirater, dina am ay daan yu tege ci kawam. Kon nag ñu ngi si sensibiliser ñëpp, incha Allahu rabbi, ba ñu ngir si gën ñu gën see bàyyi xel. Ndaxte ki nga xam ne dafa ñëw moom mu créer benn communauté am sur internet, sur réseaux sociaux yeeg yëpp, Nga ñëw di pirater benn événement boo xam ne moom moo ko ba nga nar laa yàqal lépp li nga xam ne jotu nga ko def, jot lépp li nga xam ne jotu nga ko liggéey, nga tabax ko ba mu yegg fii tey, benn erreur wala boog yenn yoo xam ne mën nañu wax ne sa yoon nekku si, nga ñëw di si def say mbir ba muy yàqu yooyu noonu. Kon loolu noonu ñu ngi siy sensibiliser ñëpp.
Parce que forcé wuñ ko kenn. Ni ma koy waxee rek, làmb dafa métti. Baba Diaw, un Baba Diaw bu dem lijjanti xaalisam, xamoon ndax dafa leb banque, ñëw tëgg làmbam des centaines de millions, tëgg ko, amul benn sponsor bu ko jàppale. Nga bëgg Baba Diaw jëlaat xaalisam, demaat si benn télé, fayaat ko xaalis pour télé bi ñëw defar ko production, parce que ku ne xam ne production dafa seer, ba pare defaat ko direct. Yow nga toog sa kër naan sa ataaya, fere woo 100 francs, ba pare bëgg am looy kaas tamit. Yaakaar naa ne tamit loolu Baba, maanaam tamit neexul. Te yow des fois da ngeen di dégg maanaam genre critique yu mel noonu naan promoteur bi dafa war a def télé bi combat bi direct. Yooyu boo koy dégg, lu mu lay def?
Waaw, mais loolu du xel sax.
Parce que gis nañ fi tamit promoteur yu gàddaayoon, promoteur yu mënatul tëgg lamb parce que amatuñu moyen ah.
Waaw, moom laa la wax. Xam nga loolu du xel. Xam nga tey gis benn jeune bu jël alalam def ko si, da ko war encouragé ndax su déwénee mu ñëwaat. Ndax tey jël suñ, wallahi combat bi xaalis laa si def.
Ay grand ay galaa nga tëgg.
Combat na xaalis laa si def. Kon tey xam nga pour man dañ ma war a doole jàppale ma. Mais pas ma jël sama événement du ko maye si noonu. Xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Te am nañu yaakaar ne journée bii boo ko defee pay per view di nga ci génne, macha Allah.
Waaw, am si yaakaar moo tax ma ñëw. Comme lu ma la wax léegi, Buzz. Ñun promoteur yi lay jàppale. Tey suñ ñemee xam nga def gala bi, moom tam si la bokk. Xam nga wallaahi jàmbaar la daal. Man dama gëm ne jeune su ñefe laay fam dañ ko war a jàppale.
War a dooleel.
Mais war ñu ko xalab, war ñu koy kii. Waxee ma ngir leneen.
Waruñu ko fakastal.
Mais man sama ngëm-ngëm laay wax. Man su ma gisee jeune bi xam nga ñefe laay fam, wallaahi damay am yéene pour mu réussir.
Pour mu réussir, dëgg la.
Wallaahi man ay détails du ma si dugg, waaye wax yi sew, mais dëgg fu mu la fekk wax ko.
Wax ko, dëgg la.
Wallaahi Buzz dañ ko war jàppale. Ndax li muy def ni suñu avantage la. Tey day tax instant maa ngi si benn combat bu mag. Tey nekkoon lii nii am fit boobu du ma ko am.
Doo ko am, dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Nekkoon lii fit bi du ma ko am.
Dëgg la.
Kon na Sénégal yi xam ni dañu war a jàppale promoteur yi. Dagg bi ñëw stade, sinon ñu jënd seen carte seetaan ko.
Toog sa kër, sa benn 3000 francs nga jënd ko, toog sa kër seetaan ko, am satisfaction, waaye tamit am sécurité. Loolu tamit yaakaar naa ne tamit luy dundal la, parce que tey ni ñu koy waxee rek, tey ay plateforme nga fii, gars yi dañuy jënd ay connexion di seetaan ay série, ay film, ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay tubaab ñoo koy produire.
Ah,
ba pare yow nangu woo tey jàppale sa doomu Sénégal bi nga xamante
ne. C'est que ñun Sénégalais si boobu ñoo bëgg ay détails yu sew.
Complexe.
Bon, pour man am loo xam amul détail. Su la jaralee jëndal.
Nga def, waaw, bu la jaralul nga ful.
Su la jaralul bàyyi. Soo amee yëg-yëg dem stade seetaan.
Nga dem.
Dem, su la ko jarul toogal.
Toogal.
Pour man am loo xam ne ay détails yu sew la.
Dëgg la.
Wallaahi maam ni ku nekk na yem domaine am kawaana. Waaw, man daal loolu laa si am lu may kii.
Yaakaar naa ne am na solo mu nekk tamit lu loo xamante ni tey na si gaa yëpp bàyyi xel rek, rawatina tamit promoteurs yi, parce que ni ma ko waxee rek, tey promoteur da daan tëgg làmb pare am problème pour fay, waaye léegi gis nañ ne depuis lors ah benn promoteur deseetul mbër xaalis. Ah, mu nekk tamit lu am solo loo xamante ni tamit c'est à saluer, c'est à magnifier. Ma ñëwaat tamit rek si Papi Diop bi nga xamante ni tey yaakaar naa ne moo fi représenté Buzz Pro. Waaye avant loolu dafa mel ni Lamine, question yi face à face kañ, beneen face à face bi kañ lay nekk ak nan la ko gars yi maanaam mën a xaarandee quoi?
Non, instant face à face moom peut-être.
Parce que xam naa ne temps bi li si des bëreetul.
Bu des bëreetul ko ah.
Mais jar na ko. Jar na ko parce que tamit pour gën a jaay combat bi. Yaakaar naa dina ko jar parce que ñàkk a jaruñu Jackson moom seen combat jaay nañ seen bopp ba pare. Parce que ñàkk a jaruñu ko moom xam ne buy jóg tey tali karo sam-sam tali Maam Jaara ah foofu yëpp caaro yëpp dañ koy topp.
Waaw.
Waaye yaakaar naa Jackson
naa si waxtaan ak Abdoulaat, xam nga ñu xool ñu si ñu
trouver solution pour dajalaat mbër yi, waaw.
Mais saa yi moom wax dëgg Yàlla liggéey bi dañ koy bàyyi ñoom Lamine. Xam nga waaw, liggéey bi dañ koy bàyyi ñoom ñu nekk si.
Ñu nekk si daal si jaay combat bi.
Jaay
Solid TV moom mu ngi siy des, mu ngi si béy waaram, mu ngi si def tamit liggéey bu ama am solo. Kon yaakaar naa ne Papi Diop mën naa ko génneel wala mu woo ki nga xamante ni rek moo di waayam ji en attendant su fekkee ne mën na si sànni quelques cadeaux. Papi Diop, contrat bi yaakaar naa ne moom nga tim di ko lire nii, dafa mel ni da ngay vérifier waat ah relire ba xam.
Waaw Bokar, waaw, daanaka mën nañu wax ne lépp pare na.
Lépp noppi na.
Waaw, lépp noppi na. Fi mu ne nii daanaka desul lu dul signé, incha Allahu rabbi.
Gën a yokkaat jéego yi rek.
Ok.
Ndaxte événement bi jot na presque le 25 décembre. Xam nga ne dara desatu si dans 20 moins de 20 moins de 3, incha Allah rabbi.
Cadeau de Noël daal. Cadeau de Nouvel An.
Et mu nekk gala bu rëy. Ay mbër yoo xam ne ce sont de vaillants guerriers. Mu nar a nekk événement bu mag, ñu nar see def liggéey bu mucc ayib ngir miir yi gën a taw féexe. Nit ki nga xam ne bëgg na ko jënd si pay per view wala koo xam ne bëgg na dem stade seetaan xayrun, mais ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, ñu ngi sensibiliser waat rek encore une fois képp koo xam ne sa yoon nekkul si événement bi. Bëgguma ko waxee noonu, waaye daanaka noonu la demee, ñu bañ a yàq rek.
Bañ a yàq rek.
Ndaxte mbir mi moom yaakaar naa jàppalante la. Kon nag koo xam ne fas yéene woo koo jàppale, waroo koo yàqal.
War a ko yàqal. Yaakaar naa ne am na solo ni ñu koy waxee rek. Ah, Lutte TV moom ku ne xam na ne si làmb lay dox, si làmb lay yëngatu. Buzz Pro tamit ku ne xam na ne tey am nañ benn touche boo xamante ni tamit andi nañ ko ci làmb. Ah, rawatina nag tey pay per view. Ku ne xam na ne tey pay per view day am si àdduna bi, day am tamit si match de boxe yi, day am si match, ni ma ko mën a waxee sax, day am ci basket, day am fépp. Kon yaakaar ne loolu tamit lu am solo la. Dafa mel ni sa waa ji kon moom da nga koy jox micro bi rek ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ah, ziar ko ba pare, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp. Di gërëm Baba Diaw. Parce que moom vraiment booy bu baax la. Moom suma waay la quoi vraiment. Moom ñun moom sax tàmmuñu di wax si ay télé yooyu.
Téyel micro bu baax.
Mais moom ndeysaan, lu mu ñu jaaral la rek.
Nee na daal koo xamul ni ñu koy def rek ni mu la defa tax.
Merci beaucoup, voilà, loolu la yow tu as trouvé le mot. Moom borom baax la vraiment. Man jour bi ma njëkkee feeñ ci télé bi, sama yaay 2 heures du matin la ma woo di ñaanal Baba Diaw. Mu nekk booy bu neex a àndal. Vraiment du def dara tàgguwuma. Lu muy def dina ñëw ba sama place daw ne ma: "Biram, lii laay waaj a def, lii laay def", ma jox ko sama xalaat. Te li ma ko wax ne ko lii la defal, loolu lay def.
Loolu lay def.
Mu nekk nit ku baax. Jabaram tamit vraiment nekk système bu baax. Bu ko jàppale vraiment.
Macha Allah. Macha Allah.
Mu nekk daal ku rakk bu neex a fat daal. Rakk bu neex a bokkal jotaay.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax la, di ko ñaanal nag bisam bi mu jëm.
Muy le 25.
Yàlla, waaw, le 25 décembre.
Mu tëgg galaa bu neex.
Galaa bu neex, yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam ci barke alxuraan.
Parce que tamit dafa si def man innovation sax bi ma si gën a marqué mooy dañu gis ne mbëri dañ doon tëgg mbëru bëri dóor yi rek. Mais mu dem jëli ñaari mbëru bëri simple, parce que ku xam Boy Mbour xam ne man li ëpp si li ma ko daan gis si lutte simple la. Doudou Sané koo am xam ne si lutte simple daaw gis nga daanaka moo ëpp li mu jël si drapeau. Waaye ba saison bu ubbee ba tey mënul bëre ndax combat bi. Kon xam naa ne kooku tamit buy ñëw mer lay àndaale. Te buy jëw Diofior dañ koy topp, Fimela, li ko dalee Njoos moon ba ba ngay dégg ba nga yegg Palmarin, ñëpp dañ koy topp. Kon yaakaar naa ne journée boobu noonu ñu ngi ci xaarandi mu am ci satisfaction totale. Kon dañ koy ñaanal rek li nga xamante ni rek mooy réussite totale, rawatina nag bi mu ñëwee signé ak Buzz Pro. Te ku ne xam ne Lutte TV moom dina si béy waaram.
Non, Lutte TV moo fi nekk. Moom ba mu ñëwee laaj ñu suñu xalaat. Dañ ko ne dawal. Dawal dem signé ak gars yi.
Dëgg la.
Ndax vraiment gis nañ li ngeen di liggéey ci làmb, mu nekk liggéey bu rafet.
Macha Allah.
Franchement ak lu làmb yëpp, amateur yëpp rafetlu ko.
Dëgg la.
Waaw, namatuñu daal yu bari ndax Lutte TV.
Dëgg la.
Franchement ñu ngi leen di ñaanal site bi gën a kawe kawe, mu nekk jur ay télé yu bëree bëri, incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi.
Ci barke alxuraan.
Kon yaa xam naa ne côté ambiance, côté loolu Parce que gis nañ keroog dernier face à face bi rek mu andi nga andi fa loo xamante ni moom ba tey gars yi dañu koy waxtaanee.
Non, côté boobu fett na boor.
Ma maire bi day ñëwaat, maire Ndeye Fatou Adama Jëli. Kon yaakaar naa ne sa waay mën nga jege si.
Di lancer wàllu appel ak sama drapeau bi ma tuddee moom. Ma ci woo waa Canal 4 bi yëpp. Di ci woo sama xarit yi diaspora bi, sama mbokk yi, sama famille ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, drapeau bi sama yaay laa ko may.
Incha Allah rabbi.
Moom sama yaay mooy yaayam.
Incha Allah. Kon loolu dina am solo. Kon papi, waaw, mu génnee ko contrat rek en attendant mu jox ko bic bi. Waaw, Thiam Production normalement fii day signé. Boobu rek lay signé ak bii. Acca. C'est bon, bii yaa ko Diop. Acca, yaakaar naa ne contrat yi signé nañ ko, am na solo. Kon Baba Diaw rek lañu gars yi mën a xaarandi le 25 décembre incha Allah bi. Nee na maire, nee nga maire bi dina ñëwaat, kon foofu ambiance dafa manqué.
Waaw, le 25 doomu Babou Ngom bi Momo.
Momo Ngom.
Dina ñëw ànd ak maire bi. Xam nga dina am tamit, xam nga ñoom El Hadj Keita, ñoom ñëpp dina ñëw.
Incha Allah.
Xam nga am na yeneen musiciens yi tamit ni ma waxal, bëgg naa ñu ñëw si jour boobu.
Jour boobu.
Xam nga moom
parce que tamit fin d'année la, foo ñu feete ko.
Bo kii wallaahi le 25 fu ñëw soxal dina sedd.
Incha Allah.
Lu mu laaj dinañ ko def. Xam nga
Parce que Baba Diaw moom, ku ne xam ne ay journée am day neex parce que day il met le paquet.
Xam nga, wallahi man wax sax mu ne moom.
Ndeysaan, waaw. Parce que tamit foo ñu koy leeral. Parce que boo seetloo maanaam làmb ji dégg ñi si ëpp si promoteur ay amateur lañ. Du dund làmb parce que Baba Diaw koo xam-xam ko ak ay mbër daan dund làmb 100%. Kon boo demee tey bay tëgg làmb, xam na ne di nga jaayante, di nga def de ton mieux, di nga def de ton maximum tey pour amateur yi am satisfaction. Kon rendez-vous le 25 décembre, li ngay tàggatoo.
Waaw, du woo maintenant bu ma dëkk. Fass, Colobane, xam nga, Fann. Du woo ñëpp, xam nga, du woo Géejawaay tamit, xam nga, maa ngi leen di woo pour ñu gën jàppale seen doom ak Caaroy. Xam nga, du woo ñëpp daal, du woo àdduna. Du nuyu suma grand bi. Kii lu tax ma tuddee ko drapeau bi. Maam mbir la.
Sa nit la daal.
Non, mbir la sax. Maam nit dina nekk saa fi xaw a metti. Nga gis nit ki ñëw, xam nga, am fu mu la féete.
Di la dalal.
Wallaahi.
Di la conseil. Wallaahi. Andiwaat la daal.
Loolu noonu moom ndeysaan def na ko, mais xamul sax.
Ndeysaan fi mu la yegg.
Wallaahi.
Am na solo.
Moo tax xam nga.
Kon yàlla na yàlla gën a dëgëral ànd bi rek.
Allahumma amin. Xam nga.
Ah, bàyyi leen ba seeni sët.
Billaahi.
Ah, wax ma seen doom waaye seeni sët ah di feddali coloré boobu noonu.
Wallaahi. Boo waxuma waxu caaxaan. Wallaahi.
Rawal.
Dafa am lu ma waaw.
Daf la ji daal.
Ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Xam nga, nuyu sama soxna bu baax. Xam nga, di gërëm ñoom Beuz, xam nga.
Lamine gars yi.
Ñoom Lamine, yow ak
Mohamed moom sa waay la moom Mohamed. Daf lay dóor des fois, daa mel ni nag des fois dalay, parce que des fois ma gis mu lay sonal, des fois ma gis mu lay bind. Nga vocal ko, nga vocal ko ne ko booy vocalal, ah vocalal, mais mooy loolu da lay bind. Waaw, moom mooy loolu, waaw, moo koy tay quoi.
Su ma ko vocalee mu bind ma.
Mu bind la quoi, waaw.
Xam nga moom moo koy tay.
Te xam naa boobu day fekk nga ne si activité yi yàkkamti, ah pression bi.
Moom moo nga xam dama ko tontu.
Moo koy tay quoi, waaw.
Moo koy tay, mais joo jiwul.
Am na solo.
Xam nga, bon, xam nga, di sant àdduna daal. Xam nga, du woon ñëpp nag le 25 décembre.
Incha allah.
Xam nga, na ma ñëpp jàppale. Xam nga, ku si am xalaat bu baax, maa la si war a jàppale ma.
Incha allah.
Di gërëm promoteur yëpp. Xam nga, yàlla ñëpp am jàmm ndax seentu asamaan jaww Xam nga, lii du métier.
jarul buuxante, waaw.
Lamb du métier.
Passion la rek.
Passion la rek. Kon nag dafa war a Xam nga, ku si nekk yéene sa moom jàmm.
Passion la rek. Dëgg la.
Ok.
Am na solo, maa ngi lay bëgg Papi Diop, boo amoon loo si yokk rek laata nga tàggatoo.
Waaw, di sant bu baax Baba Diaw. Le fait que mu am confiance ba ñëwaat tey.
Renouveler waat.
Voilà, renouveler confiance am ba ñëw amaat romb ñëpp. Parce que bëri na ñuy def pay-per-view, macha Allah. Mu romb ñëpp ñëw signé ak ñun. Buzz Pro, incha Allah rabbi. Di gën a dalal xelam rek, di dalal képp koo xam ne mi ngi seetaan wala képp koo xam ne amateur de lutte nga. Képp ku jënd, incha Allah rabbi, pay-per-view bi, di nga seetaan combat bi si façon mucc ayib.
Kon on espère que seen affiche sera à la hauteur des
Incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, ñu ngi jëm si saison bu neex. Ñu ngi woo ñëpp di leen wax ne du xewee fenn. Seen affiche ak Lutte TV.
Seen affiche.com, yaakaar naa ne Sénégalais yi miin nañ ko, diaspora bi miin nañ ko, képp kuy dund làmb tamit ah miin nga seen affiche.com. Ñu ngi ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi, ah di jox ñëpp rendez-vous rek. Mohamed ah ak Omar Koné ñoo nekkoon ci xarale gi, ah Baba Diaw Thiam Production tamit ñoo ngi koy jaajëfalaat ci couleur gi rek, parce que nee nañ couleur moom ginnaaw lay féete. Tey bu ko neexoon dem signé ji feneen, waaye tamit amaat na confiance rek ñëwaat ak fi nga xamante ni tey moo di seen affiche pour signer ak ñoom. Kon nag ñu ngi ñaan ah yàlla na bu yàlla tas yaakaar, yàlla na yàlla motal yéene, yàlla na yàlla fay yéene, di jox ñëpp rendez.
Jam Pro présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp jixaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek, ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante maag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.